Abo jire ye ma ñëw. Abo jire ye ay ya. Da ngeen di bàyyi. Abo jire ye ay ma ñëw. Sidi ngay yab. Wax leen yab ko seet. Soo ko yabee di nga xam ne mënoo am ya. Avancé. Sidi. Bu la kenn mere si say mere mete, kenn du la mere si say mere mete, yéen a aw de. Sidi ngay yab. Yab ko seet. Non, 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 non. Musique bi moo ko moom, loolu laa bëgg.
Sidi ngay yab. Hey, yab ko seet. Soo ko yabee di nga xam ne yow moo la dàq way.
La ilaha illallah.
Sidi ngay yab. Hey, bu te yab ko xool. Boo ko yabee di nga xam ne moom moo la dàq way.
Est-ce que pare ngeen pour loolu? Pare ngeen pour loolu? Ayca.
Ci loolu.
Sidi ngay yab.
Hey, yab ko xool.
Waaw.
Soo ko yabee di nga xam ne moom moo la dàq.
Ayca ñu dem. Avancé. Avancé. Wuloo tànk ginnaaw. Avancé rek. Avancé. Amoo tànk ginnaaw. Avancé rek. Jërëjëf Diop, kontaan naa. Jërëjëf.
Waaw waaw. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen tatagal, di leen nuyu. Sidi kay sa soppe yi, maa ngi leen di siyaare bu baax, maa leen di nuyu, di leen wax dara. Dama leen di wax dara ngeen dégg ko. Kii xale la, kenn mënu koo perturber, kenn mënu koo manipuler, kenn mënu koo jaxase, kenn mënu koo sonal. Sénégal nag dafa bari ay naafeq. Da ngay gis dëgg doo ci dëgg. Lii leer maa koy leeral, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Boucher moom ku am lu mu ko indil waxal ko ko ci lu ñaaw na ko génnee teg ko ci Sénégal. Man kenn mënu maa waxal tous dara naada. Soo gisee ma ñemee wax di rëy làmmiñ di wax fu ne ma dugg fa di wax, dama set wecc wecc. Taxawal ma téye, dama lay wax benn affaire. Xale la, kenn mënu koo jaxase. Ci ay loxo yu leer la ne, ci ay loxo yu wóor, ci ay loxo yu set wecc, ci ay gaynde yoo xam ne du ñu daw du ñu reculer. Affaire yi wuy ma, affaire yi tàmbaleegul de, taxawal. Affaire yi déglu ma waay si doo may jàpp. Waaw non, noppi bu ma wayal. Waaw, bu ma wayal, déglu ma. Affaire yi tàmbaleegul. Ñun am nañu moyen dem fu ne, mën nañoo taxaw fu ne, te lu ñu wax àdduna dañu koy dégg, soxlawuñu ay média. Gis ngeen kii, kenn mënu koo yàqal ci dëkk bi. Barki Seydina Muhammadu Rasulillahi, billahi wallahi tallaahi, ku koy jam ñaane yaay suulu. Te man maa leen ko wax, far force laa la wax, fara force. Xoolal, Sidi lay bañ a dégg, Sidi lay bañ a dégg par la force, Sidi lay bañ a dégg par la force. Sidi lay bañ a dégg, xale bi lay bañ a dégg.
May ma waay.
Merci Boucher. Merci. Merci. Merci Boucher.
Wuy ma, beneen affaire, ma alerté, ma alerté, damay alerté, damay alerté. Yaa may dégg? Encore une fois, Sénégal dafa bari ay naafeq. Benn mi ngi nii, yaa may dégg? Dàqul kenn, waxul kenn pour ñëw. Képp ku war a ñëw fii, woo na la pour nga ñëw. Boo ñëwul nag, bëgg ñu yërëm la pour nga dem feneen di manipuler, nekkuñu foofu. Ku bëgg a ñëw na ñëw, dàquñu kenn de, barke Serigne Touba. Mais daa am ñoo xam ne dañoo nooy bopp, dañuy taxaw génn si biti manipuler, toog jooy, ñu naan diw dañ koo dàq. Sénégalais yi di yërëm tëram lu te kenn dàqule na leen.
Boucher, Boucher bul mer. Ma ne ko Boucher. Gars yi, ma ñëw. Ñu dem ban morceau? Aliou Sène. En tout cas man lenn rek lay ñaan. Yàlla na ñëpp am jàmm. Kenn rek lay ragal mu bàyyi ma sama àdduna, muy sama yaay. Barki borom Touba. Yéen ñii nag, man maa ngi leen di gërëm. Ba ma bëggu may wax, mais yéen maa ngi leen di gërëm. Jóg kii taxaw nii, borom mbaxane bu xonk bii, mooy sama premier musicien depuis temps xale ba tey, moom lay àndal.
gis
Am naa yaakaar ni de boo fi gisul woon sa bopp Mbaye, yaay njëkk dem àll Yacine Mar Mbaye nga gore loolu, jóge ko sax ñëw ba fii dina ànd ak man. Boo yow yaa gore bi nga nekkee xale ba tey, 2014, 2015, ñuy wëyandoo di def boobu ba tey, yaa ngi fii te mosoo maa ba. Ku ñëw fii la la fekk. Groupe bi nag groupe bu ñëpp la. Barki Serigne Saliou Mbacké, groupe bu ñëpp la. Ku ñëw def lu la neex bégee, ndax fii mooy fee, fee mooy fii. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf. Aca.